Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel, moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba, téye ko fa, mu nekk prisonnier de guerre, maanaam daal espèce jaam daal. Bi nga xamee ne Umayr agsi na, mu ngi ràngoo jaaseem. Fekk waaw, danaa ko wax. Bi mu ñëwee, Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon, musiba doo nga ko indi, du nit ku baax. Bi ma ak seen nuyoo, ne ko: waaw, looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo? Mu ne: sama doom ji ngeen jàpp ca xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jote, ma jot ko. Ba mu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Omar daw jiitu ko ca, ne ko: Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw, nitu ay la, mu ngi gàddu jaaseem, li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii. Ne ko: bàyyi ko mu ñëw. Mu agsee, ne ko: yow looy wut si? Nga ne mu ne: xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jot. Mu ne ko: yaa gën a wax lu amul. Yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga, yaa diw ak diw ak diw, ngeen fàttali ko seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar, ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si. Nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye kon danaa dem rey ko. Kooku ne la gàddul naa la loolu, danaa leen booleeg sama njaboot, duñ xiif, duñ mar, dara du leen jot. Ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma, nga ne sa doom jéem a indi. Mu ne ko: ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah. Ba nuy waxante loolu kenn nekk fa ku dul Yàlla ak ñun ñaar ñi ko waxante woon. Kon yow mii yonent dëgg nga.